Jibar moo ciy première ci colam, ci ay kàddoom. Boo demee fa mu toog rek, la mu fay teg ci ay bopp ak ay këll ak ay yax ak ay yu kenn xamul, yow boo duggee li ngay jëkk a def mooy tiit. Te loolu la jibar bëgg ci yow, loolu la bëgg ci yow, loolooy buntoom ci yow, nga daa di wékku nag ci moom. Bokk na ci yàq-yàq diine yi mooy jibar yi feesal nañu nit ñi, feesal nañ yaramu nit ñi ak ay sobe. Der yi ñuy ëwe, la ñuy def ci biir der yooyu, li ci ëpp ay sobe la yoo xam ne bu ko nit takkoo wala mu nekk ci kawam du julli. Ba yenn saafara yi jibar yi joxe, da ngay gis muy xeeñ xunn, nit ñi di ko diwoo, dañuy mujj buñ ko diwoo ba pare wut ay parfum, lépp di ay sobe. Nga xam ne yow sa pas-pas yàqu na ci biir, waaye say jëf ci biti yàqu na, ndax sobe yooyu la jibar yi jox ci ay yaxu jur ak ay deri jur ak ay béjjénu jur, ay yu kenn xamul. Bi ci gën a yéeme mooy bari na tooñ yu doom aadama yi tooñ nit ñi, faalewul diineem, faalewul àqu doom aadama yi, te jibar yee ko may fit, ñoo ko naan defal lu la neex, kenn mënalu la dara. Bokk na ci bi gën a doy waar nag mooy ak njaaloo gu tasaaroo. Bu jëkk ak njibar ay mag a ko doon def yu góor, ay mag yu jigéen ñoo ko doon deflu. Loolu bon na, waaye moyen na danger, moyen na danger. Ak njibar léegi jeunesse bi jël ko. Bari na ci jibar yi yoo xam ne ay xale yu góor yu ndaw lañ, wut seeni appartement ak seeni pantre ci ay koñ. Xale bu góor bu ndaw bu lëkkaloog seytaane, bon, lekk bakkaa, lekk riba, lu bon rek nekk mbiram. Bu ko xale bu jigéen bu ndaw fekk seene da koy day ñaanlu. Loo jàpp ne moo mën a am ci diggante boobu? Moo tax bari na jigéen bu dem ci ñoom, wallaahi nekk sax borom jëkkër, nga ne yeey da ngay wuti ñaan ak nangam nangam, fa ñuy mujjee ak yow mooy di sëy ak yow guddeeg bëccëg. Yàq-yàq yi yépp ci wàllu diine ji la. Ñëwal ci wàllu social, jibar yi jaxase nañ nit ñi. Fekk ñu bokk benn kër, bokk ndey ak baay, nga féewale leen, nga ne diw mu ngi lay fexeel, jógal ci sa bopp, sa rakk jii de toogul, sa wujju peccorgo bii toogul, sa doom baay bii toogul, ci ay pettaaw, ci ay seet pour mën a jekkoo kooku lekk xaalisam. Yow yaa ngi màbb ay société, di féewale ay xol pour am loo xam ne benn poñetu àdduna la, sa intérêt àdduna. Nit ñi gëm la, dem di xoolante ay catu bët. Bu luñ la joxee loxo nga rocc, bu ñu toggee jox la nga defe ne liggéey la, moytul diw, moytul diw. Société bi kenn wóolootul kenn.